Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy bay looy.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina Muhammad seydul awalin wa seydul axirin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uhdatan min lisaani yafqahu xawli. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sangu sangay seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, nekk sangab démb, dellu nekkaat sangab tey, comme ni mu nekk woon sangab arab yi, ñëwaat nekk sangab ajam yi. Ñu ngi julloo xesalmal ci moom ak mbooleem setam, ñoñaax saaba yax ñépp ak ña ko toppoon. Di ñaan Sëriñ Ablaay mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem kilifa diine fu waay ne teewal fi lislaam, yàlla na Yàlla defal la ndam, yàlla na Yàlla yëkki lislaam, màbba kéefër. Comme ni ñu ko daan baaxoo di defe rek, ñu fàttalinte, fàttali sunu bopp, laayante biir, ndax fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Yàlla moo ne day dee leen fàttali, ndem fàttali amal na leen njariñ, dee leen fàttala ko. Moo tax li nu bàyyi laay jox di sikkar sax, zikkar fàttaliku la tudd. Ndax mag ñu tedd ñi daan nañ wax naan ñoom fàttew ñu sax bay fàttaliku, ndigeex seen tolluwaay, ndax Yàlla ëpp naa fàtte, ay mbiram it ëpp naa fàtte. Waaye nag doomu aadama moo bindoo al ixsaan, mooy ki nga xamante ni matul, day fàtte, al insaan. Waaye al ixsaan mooy ki nga xamante ni nag bu demee ba mbir ya nekk sa moom, mu jël yoonu tasawuf. Moom lañu naan lislaam wa imaan wal ixsaan laka ridwaan. Moom la imaam Saxiir naan noo ngi lay ñaan sax si liimaan ak si lislaam rabbana ak si ixsaan, boole ko xéewal ya jëm yawmal xiyaam. Kon nit bi mu jógee ci insaan nekk ku matul, war naa góorgóorlu ba nekk ci ixsaan, jaar ci lislaamam ak imaanam. Am nañu mag ñoo xamante ni tey ixsaan jooju yoonu tasawuf lañu ko tudde, bi maanaam lépp lu xew ci jamono, moo xam bànneex la wala naqar, Yàlla nee ne andil naa leen gidd boo xamante ni muy seen wéeruwaay, muy seen royukaay, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba nattu bu may teg ñoom yonente yi laa koy teg. Amul nattu bu ab jaam masa am ci kaw suuf te Yàlla tegul ab yonentaam nattu bu ko raw, amul. Sama maam Aadama ba ci Seydina Muhammad, nattu bu ab jaam di am, Yàlla nattu yooyu ay nattantu dong la, waaye nattu yi gën a rëy ay yonentaam la ko teg. Tey jii nag ngir jaam ña sa des war a toppa yonente yooyu, gëm leen, ngir ñu mën a jàng ci ñoom ay jikko. Looloo waral Yàlla ak muñ ak yëkkatiku. Looloo waral Yàlla jaam ñépp, kenn ku ci ne bu lay nattu, lu jiitu mu di la nattu nattu gooyof googu, dina nattu yonente yi nattu gu diis, ngir yonente yooyu bu ñu ko gëmee mën a xam ne diw dey jaaroon na ci nattu bi te moom a gën fuuf. Kon ab jaam dafa war a nangu dogal, nangu nattub Yàlla. Moo tax mu ngay wax naan sa suuratu Taaha: fa imma yatiyannakum minni hudan fa man ittabaa hudaaya. Yàlla nee ne su ma wàccee tii ci yéen ak njub, muy Seydina Muhammad, di alxuraan, di laay laay la la, nee na fa man ittabaa hudaaya, toppaleen njub googu, falaa yadillu, doo leen réer, wala yaxsha, te doo leen sànku. Waaye waman ahrada an zikri, Yàlla nee na képp ku wan ginnaaw nag fàttali googu wala njub googu, Wala li leen dikkal muy jóge ci man, Yàlla nee ne kooku fa inna lahu mahishatan dankan. Képp koo xamante ni wan nga ginnaaw sama njub, sama dëgg ah li la dikkal, nee ne bu boobaa di nga am dund gu xat, nee na sa dund day am gêne torop. Mu ne wa naxsuruhu yowmal xiyaamati ahma. Yàlla dellu wax ne te bu ëllëgee yowmal xiyaam da ngay gumb. Mu delluwaat ne wala takunu kallazina nasullaahi. Yàlla nee ne bu leen bokk mukk ci ñi nga xamante ni tey ñooy fàtte Yàlla. Yàlla nee ne képp ku ma fàtte, man Yàlla borom bi duma la fàtte, waaye fa axsaahum, dama lay fàtteloo sa bopp. Te nag ulaayka humul faasixuun, bu boob ëllëgee ci way perverse yi ngay bokk, ñi nga xamante ni maanaam dañu réer ba jaxasoo. Mu ne boroom xam-xam bu wax bu mag Ibnu Taymiya wax ne jaam bi bu amee benn événement bu ko dal boo xamante ni xalaatu ko woon, wala boo xamante ni tey jii nattu ko woon, xalaatul woon ne moom dina dox ba loolu di ko dal ci kaw suuf, mu bett ka. Événement boobu nekk événement boo xamante ni événement bu metti la, lu mu bañ la. Yàlla nee ne ba boobaa nag na ngeen delluwaat ci man, di ma sàbbaal, di ma sargal, di ma wan ne man maay buur, man maay bummi ci samay jaam ñépp. Ndax Yàlla kat moo am ay règle yu muy teg ci islaamam bépp, am règle yu muy teg ci jullit ñépp, am règle yu muy teg ci bépp dëkk. Yàlla moo am ay règle yu muy teg ci ñiy weex ak ñiy ñuul, moo xam fu waay mën a dëkk, ndax Yàlla moo moom asamaan, moo moom suuf, moo moom penku, moo moom sawu. Rabbul masrixayni wa rabbul mahribayni fa bi ay alaa'i rabbikuma tukazzibaan. Kon jaam bi li ko war foofu mooy lépp lu ko mën a dikkal mu dellu ci borom bi subhaanahu wa taala sa saasa. Bu doon newu sa woon mu ne sa ña sa nekkoon dolli ngir mën a génn sa loolu leen Yàlla defal. Su jaam ñi ëlbatakoo nag jël mbir moomu de dénk ko, wala ñu di ko jiiñ, wala ñu di ci jéem ay pexe yoo xamante ni jiitaluñu ci Yàlla, bu boobaa yii lay indi. Yi mu nar a indi mooy mbir boo koy faj wala nga di ko saafara wala loo siy mën a def, dénk ko borom bi, jiital ko ci, ndax shifaa'un min kulli daayin. Yàlla lépp looy faj moom moo ne sa biir, lépp looy sàkku moom moo ne sa biir, képp kuy dee moom moo ne sa biir. Docteur lu mu faj faj faj, bu Yàlla newoo du wér, du wér. Loo am am kàttan, bu Yàlla dugalul kàttanam sa biir, kàttan googu du wér. Kon nañ ci jiital Yàlla, jiital ci ay mbiram, ngir règle yooyu la am ci lislaam bi, am ka ci mbooleem umma bi. Loolu nag su amul, yii lay jur, muy le manque de succès. Képp ku nekk say mbir jiitaloo ci Yàlla, booy faj wala loo mën a def doo ci am succès. Ñaareel bi mooy la corruption de la réflexion. Képp ku jël say mbir jiitaloo ci Yàlla, sa xal, sa xam-xam ak sa xalaat dina nasax. Beneen bi mooy la dissimulation de la vérité. Képp koo xamante ni yaa ngi jël say mbir rax ci lu dul Yàlla, bu boobaa doo xam fa la dëgg féete, dëgg day nasax. Bi ci topp mooy la corruption du cœur. Képp koo xamante ni bëgg ngaa faj mbir ci am réew, boobaa doo corrompre kenn, kenn du corrompre kenn. Lu waay di def ci ak njub la koy teg, benn xol du jax-jaxi ci jëf-jëf yooyu. Ba sa topp mooy la perte de la notoriété, mooy li waay di def te amul Yàlla, amul yonente, bu boobaa képp ku fi nekk am ndombal tànk, am xam-xam, bu boobaa sa notoriété dootul feeñ. Li ci topp mooy la perte de temps, ñuy perdre ab temps ci yu bari yoo xamante ni daanaka du dëppoo lañu waroon a def ba mbir moomu jóge fa, di jël ay dogal yoo xamante ni dëppoowul ak mbir ma fa ne. Beneen ba sa topp mooy la répulsion éprouvée par les créateurs à l'égard du serviteur. Nga xamante ni La solitude dont ils souffrent car éloignés de leur Seigneur. Jaam ñi nga xamante ni tey ñoo waroon a daw dellu sewaat ci borom bi, tàllal kay loxo ñaan ka palaas yi ñoo amoon di ko ñaan, soo ko tëjee, bu boobaa andil nga l'étrangeté entre le serviteur et son Seigneur. Ndax aljamahatu rahma, mbooloo mooy yërmande, te bu ñu dajaloowul ñaan, andi na tey jii li nga xamante ni nous sommes éloignés du Seigneur. Bu boobaa nag li muy jur mooy les invocations non exaucées, ay ñaan yu nanguwul lay indi. Su ko defee nag ku nekk naan ñaan leen, ñaan leen, feebar bi jóge fi, mu mel ni kenn ñaanul, ndax ba palaas ya bërëb ya ñu waroon a daje di ko ñaan, Yàlla ruse nu fa. Ndax képp kuy ñaan xam nga ne ñaan am na yu mu laaj, am na ay palaas yu mu laaj, am na ay béréb yu mu laaj yoo xamante ni ku fa ñaan Yàlla du la gàntal. Li la sa topp mu di ko indiwaat mooy la dureté du cœur. Bu boobaa nag xol bu wow lay àndal, nit ñi kenn du xam foo war a dem, nan nga war a def, mbir yépp a jaxasoo. Bu boobaa la disparition de la bénédiction am dans la subsistance et les temps écoulés. Boobaa nag sunu dund lépp lu nu ñaan barke du sa am, du am dara loo xamante ni si moom la ñu mën a tënku xool ne lii day barke la. Baneen bi mooy la privation de la science, maanaam képp koo xamante ni am nga xam-xam, am nga kii, ñu privé ba doo mën a joxe sa ambition ak sa xalaat si mbir mi xew. Bi si topp mooy l'avilissement, di nëbb nëbb dëgg, di fesal neen, ba bu ñu gisee lu dul dëgg kenn sañu kaa dénoncer, ñépp dañu war a nekk à la lettre. Bi si topp mooy bi may tëjee, l'humiliation par l'ennemi. Tey jii boo xoolee Sénégal, xool àddina bi, xam ne ennemi bi humilier na tey jii lu bari ci l'islam. L'humiliation aux mains de l'ennemi, humiliation par le Satan. Tey jii seytaane bàkku na ba foo dem ci àddina tey, bari na lu daan xew ci àddina muy feebar ak lu mën a xew, jullit bi daan na tijji jàkkaam ñaan borom bi. Règle yu ñu mën a jël yooyu noonu waru ci woon a bokk. Tey seytaane bàkku na, ndax lu mën a xew jàkk warul tëj, dara warul tëj, ñun ñëpp a ànd war a ñaan Yàlla. Ku ñibbi ñu xam ne feebar bi moo la yóbbu. Bari nañu feebar te deewuñu, bari nañu dee te feebaruñu, bari nañu dem hôpital entré fa ay at te deewuñu, bari na ku masta entré hôpital dee, bari na koo xamante ni feebar na ba ñépp naan kii de moom la ñuy toogaanu, Yàlla jël keneen ki gën a wér sa kër ga. Kon feebar ah dee bokkul ak dara, jullee tëj ay jàkk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Daan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga